أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة شيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم افتح علي فتوح العارفين بحكمتك وانشر علي رحمتك وذكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام. رب زدني علما. الحمد لله الملك الحق المبين الذي أبان لعباده من آياته ما به عبرة للمعتبرين وهداية المهتدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, dellu si nañ di leen nuyu yéen ñëpp, di baalu àq ñëpp, di leen ziyaar, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor ak suñuy mboolemi jaamu ak suñuy nawaafil bi xurmati xayril mursalin. Suñu ko nangulee, yàlla nañu ko fulal bi barakati sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci émission bi nga xam ne moom la ñuy def ci waxtaanu koor gi. Ñu fas yéene nag ñëw tey ak yéen ci ponk bu xam ne moom la ñu waroon a njëkkee, ndax moom mooy fondement wu diine ji, te kuy tabax nag ci fondement nga war a tàmbalee. Na nga xam ne na la ko borom Laxdar yu waxe woon ne awwalu ma yajibu ala al mukallaf tasxiixu imaanihi. Li nga xam ne mooy par farata bi njëkk mooy nit ki balaa dara na fexe ba gëm Yàlla tàbbi ci xolam ba pare. Loolu moo tax nag tey ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci thème bii mooy at tadbiir wa nadr fi malakutillahi subhanahu wa taala. Dañu fas yéene tey ñi bokk waxtaan càmbar tomb bi nga xam ne mooy nan la ñuy def pour settantal, nan la ñuy xool, nan la ñuy gëstoo ci mbindeefu Yàlla yi pour xam kan mooy Yàlla subhanahu wa taala wala xam lenn ci moom. Dañu juddu fekk suñuy waajur ne Yàlla kenn la, Yàlla moo bind asamaan ak suuf, moo bind suufi juróom-ñaar. Wax lu bare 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 bare, waaye wax yooyu nag am na ci lu xam ne pour nga mun koo xam, il faut nga am firnde, ñi jox la firnde bu xam ne ca ngay mën a sukkandikoo pour mën a gëm ne Yàlla moomu kenn la. Ndax wolof day faral di wax ne lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole. Kon ki nga xam ne moo yëngal àdduna, ki nga xam ne moo créé àdduna ak lépp lu nekk ci biiram, kon kooku moo ëpp doole àdduna te mooy borom àdduna subhanahu wa taala. Borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquran baada audu billahi min alshaytan rajim: Allahu alladi xalaqa alsamawati wal ard wa anzala min alsamai maan fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum wa saxara lakum alfulka litajriya fi lbaxri bi amrihi wa saxara lakum al anhaar wa saxara lakum alshamsa walqamara daa'ibayn wa saxara lakum allayla wannahaar wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuuha inna al insana la zalumun kaffaar. Suratu Ibrahim. Subhanahu wa taala dafa ñu wax ci alquranul karim benn aaya bu xam ne boobu kese buñ ci sukkandikoo woon rek dinañ xam ne moom rek mooy Yàlla te amul dendandoo. Borom bi ne allahu alladi xalaqa samawati wal ard, mu ne man Yàlla soo ma bëggee xam, bëgg maa ràññee, xamal ne man maay ki nga xam ne man maa créé, maa bind juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi. Allahu akbar. Man Yàlla maay ki créé juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi. Yemuma ci loolu de, wa anzala min as-samaa'i ma'an fa axraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Ba ma leen créé def ci ay mbindeef, dama jëlaat ay xéewal wàccel ko mbindeef yooyu, xéewal yoo xam ne yépp mu ngi jóge ci kaw. Nee leen nag lii maa leen ko wërsëgale yéen samay jaam. Wa saxara lakumul fulka li tajriya fil baxri bi amri. Man borom bi maay ki nga xam ne maa leen tàggatal gaal. Xoolal ma gaal ni mu rëyee ak ni mu diisee, ñu mun koo teg ci kaw ndox muy dem. Yàlla nee na man la. Wa saxara lakumul layla wan nahaar, maay ki nga xam ne maa leen tàggatal guddi ak bëccëg. Guddi di ñëw di ñëw ba mu yàgg, bëccëg ñëw remplacer ko, leer nañ ñi ba gisatuñ benn lëndëm. Yàlla nee na maa fa jaar. Wa saxara lakumu shamsa wal qamar. Boo ma bëggee xam man Yàlla maay ki nga xam ne maa leen tàggatal jant bi, tàggatal leen weer wi, tàggat ko nag ñu nekk suñuy surga ba lu ñu soxla ci ñoom rek ñi am ko ci ñoom. Ñi dem ci jant ba di ci jëlee solaire, di ci taal suñuy courant, di ci liggéey fa tabaarakallah. Wal qamara, weer bi ñu mën a dem ba foofu samp fa suñu drapeau di fa dem di ñëw. Yàlla nee na mana. Wa saxara lakumu layla wan nahaar, guddi ak bëccëg ma tàggatal leen ko man Yàlla. Guddi gi nga mën a noppalu, mën a def say secret, bu bëccëgee nga jóg uti loo dundee. Wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu, man Yàlla maay ki nga xam ne maa leen def ba pare nag jox leen lépp lu xam ne da ngeen koy aajowoo ci dundu àdduna bi rek, man Yàlla ma jox leen ko. Wallahi wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Gis ngeen sama xéewal yi ma leen defal, su ngeen ko bëggoon toog di ko calculer, wallahi du ngeen ko mos a jeexal, du ngeen ko mos a mën a calculer man Yàlla li ma leen defal ci ay xéewal. Waaye nag innal insana la zalumun kaffar. Waaye gis nga yow doomu aadama, bi ma leen defalee xéewal yi ba pare ak li ma def yépp nga teg ci sa bët, dangaa mujj wëlbati ko nag di ma weddi.
Di ma weddi, di ma utal ndendandoor. Yàlla ne yaa mën a tooñ yow doomu aadama. Suratu Ibrahima alayhi salaam. Borom bi subhaanahu wa taala nee na moom mooy ki nga xam ne moo jël asamaan defal ñu ko muy ab terrasse, ab toiture bu xam ne du mos a daanu. Léeg-léeg nga dégg ñu ne dëkk sàngam am na étage bu fa màbbu, bu fa daanu, dëkk sàngam am na terrasse bu fa toj, bu fa daanu, rey na nangami nit. Waaye kenn mosagul dégg bi àdduna sosoo ba léegi, kenn mosagul dégg ñu ne am na gox bu xam ne asamaan daanu na fa. Ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci information, amul kenn ku mosul dégg loolu. Kenn mosul dégg tamit ne dox naa wala dugg naa avion ba mbëkk poto boo xam ne ni moo téye asamaani juróom-ñaar, te du mos a am. Yàlla nee na man Yàlla maa yëkkati asamaan ba ca kaw, ma téye ko foofu ci sama kàttan ak sama doole, te dara nekkul lu xam ne ni mën na ko fa jëlee wala mu mën koo yëngal. Subhaanahu wa taala. Lu ngelaw bare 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 bare, asamaan fa mu nekk fa la nekk, dara du ko yëngal. Te gis nañ ne asamaan ngelaw noo gën a jëmee ci kaw ngelaw gën a bari. Kon bu fekkonte ne ngelaw mënoon na dara ci liggéey bi Yàlla boobu subhaanahu wa taala, kon dina ko daanal. Waaye Yàlla ne na saqfan mahfuzan, dama koo wëttu man Yàlla, dafa am sécurité. Yàlla ne maa leen wàcceel taw, jëlee ko ci nuage yi wàccee ko ci suuf. Gis nga taw bul foog ne ci kaw asamaan sa lay jógee, waaye ci nuage yi lay jógee. Wallahi. Te gis nga nuage yi tamit fi nga leen di gis yegguñ asamaan, ci diggante bi la ñu nekk. Boo duggee avion da ngay dem ba mu yàgg nga gis avion bi day nekk ca kaw tiim nuage yi, nuage yi nekk ci suuf nga leen di seen. Ni nga xamee ne boo téene di leen seen nii, da ngay dem ba yow tiim nuage yi ba xam ne boo bëggee gis nuage yi léegi, au lieu que nga xoolati ci kaw waaye ci suuf ngay xool. Yàlla rek moo fa jaar. Yàlla nee na ma wàccee leen ndox ci nuage yooyu, génneel leen ci ne ay xeetu xéwal yu bari, xéwal yu xam ne mënu leen ko compter. Ndox moomu dinaa leen ci defal pomme, danaa leen ci defal banane, defal leen ci kaane, defal leen ci orange, defal leen ci mandarine, defal leen ci gerte, defal leen ci dugub ak mboolem xeeti meññit yi nga xam ne ñi ngi koy bay rek. Yàlla nee na yépp ci benn ndox boobu laa leen koy defal, te ndox boobu ma leen koy defal benn ndox bi la, te benn bu nekk la muy saf bokkul ak moroomam subhanahu wa taala. Xoolal ma kaane cafka ga, xoolal ma limon cafka ga, xoolal banaana cafka ga, kenn bokku ci ak sa moroom muy saf. Yàlla nee na maa fa jaar, te ci benn ndox bi laa leen arrosé ñoom ñépp, kenn ku ne génn ak maninam. Mu ne xoolal gaal yi daw ci kaw ndox bi, nga jël bateau bu xam ne ay nangami junne tonne la, teg ko ci kaw ndox mi, mu ne ca degg, nit ñi di ci yéeg di tukki, di jóge ci région bi dem beneen région, jóge ci réew mi dem ci beneen réew, di jël fii ay xéwal di yóbbu ci dëkk bële, di jële ay xéwal ci dëkk bële di ko indi. Yàlla nee na lépp man Yàlla maa leen defal xéwal googu. Su ma neexoon lu ngeen teg ci kaw ndox mi rek mu dem ca taat ba, waaye nag man Yàlla maa leen defal xéwal googu ci sama kàttan man Yàlla subhaanahu wa taala, pour ngeen mën a dundal seen bopp, ngeen mën a sàkku ji ay xéewal. Yàlla nee na jant bi ak weer bi maa leen def man Yàlla ñu nekk ñaar ñu xam ne dañuy wër. Nee na jant bi ak weer wi ñoom ñaar doonul ne dañoo taxaw benn bërëb de, dañuy wëndeelu, dañuy wër. Kullum fi falakin yasbaxuun. Borom bi ne laa shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala laylu saabiqu nahar. Jant bi ak weer wi, Yàlla nee na ñoom ñaar kenn du ci jot sa morom, kenn ku ne mu ngay féey di wëlbatiku du tourner, kenn du ci jot sa morom. Allahu akbar. Yàlla nee na loolu maa ko def man Yàlla. Borom bi subhaanahu wa taala ne mu ne léeg-léeg jant bi dina wëndeelu ba jege weer bi, lekk ci moom lu xam ne ni mooy tax day dem moom yaa nga gis bëccëg bi gën a gudd guddi gi. Waaye dañu dem moom yàgg tamit weer wi daal di fayu moom tamit lekkaat ci bëccëg bi ci jant bi, ba nga gis guddi gi tamit gën a gudd bëccëg bi.
Fa tabaarakallahu asrul xaaliqin. Yàlla nee na loolu yëpp kenn jaaru fa ku dul man Yàlla, sama programme la. Kon ki def lii war nañoo xam ne kooku rek mooy Yàlla, amul keneen ku ko mën ci kaw suuf. Borom bi ne wa aataakum min kulli ma sa'altumuh, lépp lu ngeen ko laaj rek, hayyatu lakum kullama taxtaajuuna ilayhi fi jamii axwaalikum. Lu ngeen soxla rek man Yàlla rek, man Yàlla lépp lu ngeen soxla yéen doomu aadama ci àdduna rek defal naa leen ci solution, jox naa leen ci lu kawe seen njorto. Borom bi subhaanahu wa taala ne wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Wallahi gis ngeen xéewal yi ma leen defal yéen doomu aadama, su ngeen ko xamoon yéen doomu aadama ak jinne yeeg malaayka yépp, bu ngeen bëggoon a taxaw pour calculer ko, chiffrer ko, Yàlla nee na mënu leen fexe ba am chiffre bi, mënu leen ko xam li ma leen defal ci ay xéewal. Moo tax nee nañu yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam dafa toog ba mu yàgg mu ne Yàlla kayfa ashkuruka wa shukri laka nicmatun minka alayya. Fa qaala allahu subhanahu wa taala al aana shakartani ya Daawud, ay xiina atarafta bi taqsiri ala adaa shukri ni'am. Yonent Yàlla Daawud dafa toog bés mu ne Yàlla, man nan laa la mën a sant yow Yàlla, te cant xéewal la gu xam ne yow Yàlla yaa ma koy mën a defal pour ma mën laa sant, kon man nan laa mën a taxawee sant la? Yàlla ne ko ah Daawuda, kontaan naa, kon nag tey sant nga ma ba nga xamee ne yow mii ku lott ci sant nga ma, ci sant ma booba nga ma sant. Fa tabaarakallah, boo xoolee xéwal yi la Yàlla defal benn, xoolal ma xéewalu bët, xéewalu bët cër bu nekk rek boo ko jëlee xéewal ga la ci Yàlla defal munoo ko fay Yàlla. Yàlla may la xéewalu bët ngay xool di xàmmee loo seen xàmmee nan la mel, lu jëm ci sa kaw nga mun koo gis, foo bëgg a dem nga mën fa yóbbu sa bopp. Wallaahi xéewal googu ku ko Yàlla may munoo ko ko fay. Am na benn selmaxa américain boo xam ne moom multimilliardaire la, dafa ne woon ku ko mënoon na fexeel ba mu xool benn seconde rek, xool doomam rek ba gis doomam xam ne kii sama doom la rek, dinaa la fay nangami milliard. Fa tabaarakallaa, te moom ay seconde rek la laaj. Kon nag naka ñun ñi nga xam ne Yàlla mu ñu ko may ñi nekk ak moom ba ñu juddoo ba léegi di xool, kon ñu war a sant Yàlla lañ ci bët yi ñu Yàlla jox. Xoolal ma sëg dégg, am na ñoo xam ne Yàlla ba mu leen bindee ba fii ñu toll dund na 20 at, 30 at, mosuñu am dégg-dégg, mosuñu dégg. Ñooñu kon neexitu alquran sax mosuñ koo dégg. Kon nag naka yow mi nga xam ne Yàlla may na la nga am dégg di déglu, lu la sore bu yëngoo nga dégg ko, kon war ngaa sant Yàlla ci xewlu dégg gi. Naka ki nga xam ne Yàlla jox na ko ay tànkam, fu ko neex dem, saa bu ko neexee ne bërët jóg dem. Am na ko xam ne fa mu toog fa lay defee li muy def lépp, fa mu toog lum soxla fa la koy faje aajoom, fa lay cabinet, fa lay tuure ndox, fa lay sangoo, lu mu def dañ ko ko defal. Kon nag yow bu la Yàlla mayee xéewalu nga mun a jóg rek ne bërët jóg dem sa yoon, wallahi war ngaa sant Yàlla. Kon moo tax Yàlla ne lim ñi defal ci ay xéewal suñ ko bëggoon a calculer kenn mënu ko. Kon nag bu ñu yaakaar ne xéewal mooy alal kese, mooy xaalis kese, déedéet, ëpp na foofu. Borom bi subhaanahu wa taala aaya yi nga xam ne moom la ñu wax nag, lan lañ ci war a déggee? War nañ ci déggee ne inna Allaha azza wa jalla yuzkiru Allaha azza wa jalla bi ba'di ni'amihi al-zahira alayna, wa hadhihi ni'am mahsusa wa yaraha aw yash'uru bi kullu insan. Yàlla nee na xéewal yi mu defal ñu da di xéewal yoo xam ne dañ koy gis, di ko laal, di ko yëg. Amul lu ñuy nattable, lu ñuy weerante naan dëgg la wala du dëgg. Waaye lim ñu defal kenn ku nekk boo xoolee ci sa bopp rek di nga xam ne xéewal yi la Yàlla defal yoo teg sa bët la, kenn du ko weerante. Mu ne nag kon wa haadihi ni'am al-zahira dalilun ala azamati llahi wa qudratihi, li anna azamata al-maxluq tadullu ala azamati al-xaaliq. Gis nga lii Yàlla wax léegi, loolu day tegtale rek rëyaay ak borom bi subhaanahu wa taala, day tegtale màggaayam. Ndax Am mbindeef su màggee rek, ko ko bind kookoo ko gën a màgg. Xoolal asamaani juróom-ñaar, kan moo la mën a wax yaatuwaay bi ñaata kilomètre la? Amul. Ban ingénieur moo mën a mos a tabax tabax bu mel noonu? Amul. Kon mbindeef bu toll noonu, ka ko def kooko mooy Yàlla. Kon mooy wane ne Yàlla ponkal la, ngand la. Am na ñu xam ne dañuy taxaw di weerandi ci amug Yàlla, di wax ne kawnu bi moo defar boppam, ne dafa toog toog rek nangam, dafa toog toog rek am. Waaye loolu ku ko dégg xam ne du dëgg, munta nekk. Ndax tey yow buñ la yóbbu woon ba biir Ndakaaru, ñu war la benn immeuble, ne la gis nga immeuble bii ngay gis, ñu ne ah, ak ponkalaayam ak ngandaayam, ah, moo xëy dafa xëy xëy rek defar boppam, dañoo xëy rek gis ko muy tabax boppam di tabax ba ci kaw. Looy tontu? Danga naan loolu du dëgg, mënul nekk. Il faut rek immeuble boobu am na ku ko fa tabax, benn maçon bu xam ne moo ko fa tabax, te du moom kenn sax, waaye dafa ànd ak ay mene barab yoo xam ne nii ñoo ko ci doon jàppale. Te tabax googu sax pour mu am, ña ko séq dafa bari. Premièrement, ingénieur bi nga xam ne moo defar plan bi ne nii la war a mel, kooku loolu rek moo ci liggéeyam. Maçon bi ñëw ne voilà, plan bii ñi defar dey nii la war a tëddee, nii la war a tëddee, fii moo war a am poteau, fii moo war a am escalier, fii moo war a am bunt, fii moo war a am fenêtre. Mu ne bari daal di ñëw taxaw commencé loolu ci liggéey bi. Ba ñu defee loolu ba pare, électricien bi ki nga xam ne moom moo yor wàllu leeral gi, courant bi, ne voilà, fii de lampe war na nekk fii, lampe war na nekk faa, lampe war na nekk fële. Moom tamit ñoo def liggéeyam. La même chose, ki nga xam ne moo yor ndox mi ñëw moom tamit installé ay installation am, ne robinet fii la war a nekk, faa la war a nekk. Peinture kat bi ñëw def liggéeyam, décorateur bi ñëw def liggéeyam, menuisier bi ñëw def liggéeyam. Kon ñi ko séq dafa bari, waaye bu dee nag liggéeyu asamaan ak suuf, kenn rek moo ko def, te mooy borom bi subhaanahu wa taala. Kon lii loolu dafa jomb ñëw rek ne la étage bi moo fi tabax boppam, moo defar boppam ba mel nii. Loolu ku la ko wax, li nga njëkk a wax ne mooy loolu ñu wax amul. Su fekkente nag loolu moo jomb ci benn étage bu ndaw boobu kese, ndax kon dina dagan ci xel doomu aadama di gëm ne àdduna bu yaatu bu ponkal bi moom moo defar boppam? Mënul nekk. Xoolal li ne ci kaw ci asamaan, biddew yi rek am na ci biddew yoo xam ne ñoo ëpp suuf si, jant bi waxi noppi. Am na Yàlla am na àdduna yoo xam ne rek buñ ko tegoon ci kaw suuf si, buñ jëloon àdduna bi dugal ko ci àdduna yooyu, du yem ni pepp suuf ci biir àdduna yooyu. Subhaanahu wa taala. Fa tabaarakallah, ak li Yàlla def ci kaw ci ay malaayika, ak ci suuf li fi Yàlla def ci ay mbindeef, ci ay garab, ah, yooyu yëpp benn élément boo ci jël rek, buñ ne loon moo defar boppam rek, nga war a mën a ne non, loolu warul mën a nekk. Rawatina nag élément yëpp nga xam ne moom moo ko defar, muy moom kenn subhanahu wa taala. Loolu nag day tegtale ne Yàlla kenn la, te mooy borom kàttan, te mooy borom doole. Inna hada al kawn la budda lahu min mujidin waxidin alim qadirun wa huwa allahu subhanahu wa taala. Adduna bi daal kenn moo ko defar, kenn moo ko sos, mooy ki nga xam ne mooy borom kàttan, mooy borom man-man, kooku mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi ñuy déglu, boo demee ci so Ibnu Ashir, benn téere la boo xam ne ba muy ubbee fa muy defee tawxid dafa wax wax yu am solo. Wujuduhu lahu dalilun qaati, xaajatu kulli muxlisin li saania. Nee na amuk Yàlla dafa am ay firnde, ay tegtal yoo xam ne yu amul benn werante. Ñu ne ko première lan nga ciy wax? Mu ne xudusu kulli saaniin muxdasin li saania. Lépp lu nekk rek soxla na, am na soxla ci ko ko defar. Tey si tey bâtiment bi am na soxla ci maçon bi, oto bi am na soxla ci mécanicien bi, Lenn lu nekk rek soxla na ko ko defar. Yow nit ki soxla nga ki nga xam ne moo la defar muy Yàlla. Boo feebaree sa xel ci Yàlla rek lay dem. Boo tolloo ci yenn tolof tolof yi sa xel ci Yàlla rek lay dem. Moo tax fi mu toll ni corona bi lan mooy wax ji mujj mooy dañ naan Yàlla rek moo ko fi indi, moom rek moo ko fi mën a jëlee subhaanahu wa taala. Kon nag boobu lañ yegg ci Yàlla. Fa tabaarakallah. Kon ñun jaam yi soxla woon nañu ci suñu boroom, ndax moo ñuy wërsëgal, moo ñuy may wér, moo ñuy tawal, lu ne moo ñu koy defal ci ay xéewal. Kon ñun mënuñoo ñàkk a soxla Yàlla subhaanahu wa taala. Mu tekki na law xadasat bi nafsihi l akwaanu lajtamaat tasaawi wa rujxaan. Mbindeef yi bu fekkonte ne ñoo créé seen bopp, kon kenn du gën a rafet sa morom, kenn du gën a njool sa morom, kenn du ëppale alal sa morom, ndax kenn ku nekk rek dangay naan kenn du ma ëppale nangam, kenn du ma ëppale nangam, kenn du ma ëppale nangam. Kon nag ni ñu ëppantee ak ni ñu ëppalantee moo lay wan ne la am na ko xam ne moo créé lool, te kooku mooy kan? Kenn rek la, mooy subhanahu wa taala. Wa daa muxaalun wa xuduusu alaalam min xadasi al arab. Law lam yakun wasfu lgina lahu iftaqar, law lam yakun bi waxidin lama qadar. Nee na te loolu nag dafa jomb, ñëpp mënuñu bokk yem, ñëpp mënuñu bokk yemle. Nee na loolu lu jomb la. Te borom bi subhaanahu wa taala bu fekkonte ne nekkul woon ku riche, kon dañ naan dafa ñàkk, ndax ñàkk ak am ñoo ànd. Su fekkonte ne nekkul woon kenn, kon du mën a dogal dara. Law lam yakun xayyan muridan aalima wa qaadiran lama raayta aalama. Su fekkonte ne moom Yàlla subhaanahu wa taala nekkul woon di dund, nekk ko xam ne lu ko neex def, nekk ko xam ne moo xam lépp, kon doo fi gis benn àdduna. Waaye nag wa taali fi sitil qadaaya baatilun qataan muqaddamun idan mumasil. Leneen luñ la wax lu dul lii rek, nee na loolu ay caaxaan la. Borom bi subhaanahu wa taala wax nañu ci alquran mu ne su fekkonte ne àdduna dafa am ay Yàlla yu bari yu fi nekk, wala ñaari Yàlla nekk fi, kon dinañu tojantey bopp, kon àdduna bi du mujj di ci kalaate lay mujj, ndax kenn ku nekk yaa ñaari Yàlla yu dinañ jaayante doole, kenn ku ne wan sa morom ne maa la gën a nekk Yàlla, daañ xeex ñoom ñaar, te ñaari Yàlla yu xeex musiba naaru laay lay jur. Mu ne kon nag loolu amul, benn Yàlla rek moo fi am te muy man. Law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata. Nee na àdduna ak suuf bu fekkonte ne ñaari Yàlla ñoo fi nekk rek, nee na kon àdduna dina tukki, ndax ñoom ñaar kenn ku ne dina wan sa morom ne la maay sa chef. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Yàlla rek mooy Yàlla, kenn du Yàlla ku dul Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla. Dafa am ci mbindeef yi ñu xam ne ñoom nature la ñu gëm, gëmuñu ne Yàlla am na, Yàlla existe na, gëmuñu ko. Mu am benn professeur bu mag bu tubaab boo xam ne moom dafa doon def conférence di wane ne Yàlla amul. Xëy na ci ba jant soo di indi ay tegtal di wane ne Yàlla amul, li di dàq amuk Yàlla. Ci la benn tubaab ci ñoom mujjee jóg ne ko dëgg dëgg dëgg, bi nga xëyee ba léegi di jéem a dàq lenn te la ngay dàq mënoo fexe ba dàq ko, kon moo lay wane ne lii ngay jéem a dàq dafa sax, kon Yàlla am na, man gëm naa ne Yàlla am na. Moom ci la fàdd buntu ba jóg dem yoonam. Am beneen professeur moom mu ne mënul gëm ne Yàlla am na, ndax mënu koo gis, moom lu mënta teg bët rek du gëm loolu. Xam nga loolu am na ci nit ñi ñoo xam ne mënoo leen wax ba ñu gëm. Yàlla nee na yu'minuuna bil ghaybi, gëm loo gisul. Am na ñu xam ne mënuñu ko. Mu ne moom mënu koo nangu, mënu koo gëm, xelam mënu ko koo may ne Yàlla am na parce que mënu koo gis. Ba ko defee benn waay jóg daal di koy tontu ca mbooloo mi, nee ko yow professeur, monsieur le professeur, dama lay laaj ba ngay jógee sa réew di ñëw fii fan nga jaar? Mu ne ko ci yoon bi laa jaar, dama jël sama oto dem aéroport, jël avion, wàcc aéroport, jël oto ñëw fii. Mu ne ko ok, sa oto lan moo ko doon dawal? Lan moo tax oto bi mën a daw? Mu ne ko bon, oto bi ci ay ruum lay dawee, boo amul ruu du daw. Mu ne ko ok. Mu ne ko sa ruu oto boobu lan moo ci nekk? Mu ne ko eh bien air moo ci nekk, ngelaw moo ci nekk. Mu ne ko d'accord, bi nga yeggee aéroport ba jël avion, avion boobu jóg, Lan moo ko yëkkati ak lan moo ko doon naawal? Mu ne ko eh bien ci ngelaw li la doon naaw, ci air bi la doon naaw ba yegg si fii. Mu ne ko d'accord. Naka noonu naka noonu ba mu yegg si salle de conférence bi, mu ne ko professeur, léegi lenn rek laa bëgg nga wan ma ngelaw te wax ma ban couleur la yor ak nan la mel. Waa ji ne yecc taxaw, nee ko mais man mënumaa gis ngelaw, ngelaw kenn mënu koo gis. Mu ne ko pourquoi nga gëm ne ngelaw am na? Pourquoi nga gëm ne ci yow ci ngelaw nga yéeg ba ni nga yegg si fii nga yegg si, nga gëm ngelaw ba pare nag ne mënuloo gëm ki nga xam ne moo bind ngelaw mu Yàlla subhaanahu wa taala? Waa ji dóor loxo ca taabal ji ne ko dëgg dëgg wax nga dëgg. Kon nit ki doo wax ne rek loo gisul doo ko mën a gëm. Dafa am loo xam ne dafa dépassé xelu doomu aadama, am na loo xam ne dépassé na xel, te loolu mooy Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ñu woon saa boo toogee di xalaat, nee na boo bëggee xam Yàlla dëgg dëgg dëgg, nee na da ngay xalaat ci li mu bind, waaye bul xalaat ci jëmm Yàlla. Xoolal asamaan, xoolal ni mu mel, ni mu rafetee, ni muy changer couleur, xoolal jaww ji, xoolal garab yi, ni ñu organisé woo période bi ñuy meññi, saa bu jotee ñu meññi, di xalaat ci yooyu. Nee na ci yooyu ngay mën a xalaat ba gëm ni ki defar lii kooku mooy Yàlla, te amul kenn ku dend ak moom. Waaye nag nee na bul xalaat ci Yàlla naan waaw Yàlla moomu nag moom ki nga xam ne moo defar lii yëpp moom kan moo ko defar. Nee na saa boo yeggee fa rek ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, jóg daw changer place, xam ne seytaane wàlli si na. Mbokk yi, borom bi subhaanahu wa taala nee na ci alquran, inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi leyli wan nahaar wal fulki allati tajri fi lbaxri bima yanfau annaas wa ma anzala allahu min alsamaai min maa'in fa axyaa bihi al arda bacda mawtiha wa batha fiha min kulli daabba wa tasrifi riyaax wa saxaabi almusaxari bayna alsamaai wal ard la ayatin li qawmi yaqiluun. Subhaanahu wa taala, allahu akbar. Déglul ma Yàlla li mu dajale ci aaya bi. Yàlla nee na wallahi bu ngeen xoolee ni ma bindee man Yàlla asamaan ak suuf, ak ni ñu sore ak ni ñu kawee, ak li nga xam ne moo ne ci seen kaw ak ci seen biir, ak ni ñu sorewante, waxtilaafi layli wan nahaar, xanaa bu ngeen xoolan guddi ak bëccëg ni ñuy changé wante, mu guddi la dem tëris ba mu boo ko taxaw ci àngal ba dootuloo ko seen, nga toog ba mu yàgg nga gisaat mu leer naa ñu ba ko sori sax nga mun ko seen, mun ko xàmmee. Te ñoom ñaar mënoo génne benn séparation ne fii mooy seen séparation, fii la ñu tàqali ko ñoom ñaar. Xereñ ngi ma defaree loolu man Yàlla bu ngeen ko xooloon. Wal fulki lati tajri fil bahri bima yanfa annaas, wallahi bu ngeen seetlu woon gaal gi nga xam ne ci ngeen di dugg di ut ay xéwal ci biir ndox mi, di ci jàpp ay jën, di ko ci teg, di ci teg seeni marchandise, di ci teg ay conteneur muy jógee réew ba réew di leen ko andil, su ngeen xalaatoon ci loolu ak ni muy dawee ci kaw ndox mi. Wa ma anzala allahu min as-samaa'i min ma'in fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha, wallahi bu ngeen xooloon ngeen settantal man Yàlla ni may jëlee ndox di ko taw, di ko jóge ci kaw di ko wesaare, te amul ay tur yu xam ne ni moo koy tas, mu ñëw fekk suuf si wowoon koŋ lépp xonq, Yàlla nee na ma arrosé ko suuf si dekkiwaat, nga gis ñax mi, nga gis garab yi bënn suuf si génn. Te ba muy bënn suuf si lu xam ne ñax gu xam ne nooy na nooyaay gu xam ne nii kattan bi Yàlla def ci moom ba mën a bënn suuf ba génn. Yàlla nee na nga jël sa dugub wala sa gerte nga suul ko ci suuf, pepp dugub ni mu néewee doole mu nekk fa, tàngaayu suuf ni mu tàngee, Yàlla ne ma garde ko foofu ba heure ba ma neex ma génne ko, mu fexe ba bënn suuf si mën a génn ci sama kàttan man Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla ne na ma defal leen ci ay xéewal, ay meññeel, suuf si verte, ñépp kontaan, ndox mi di daw di tasaaroo. Yàlla nee na wa anzala min as-samaa'i min maa'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabba. Yàlla nee na ma defal leen ci suuf mboolem xeeti daaba yi, wutal leen ay fas, wutal leen ay nag, wutal leen ay gëlëm, wutal leen mboolem xeetu daaba yi rek, ak rab yi naaw, njanaaw yi, ak li nga xam ne daf ñu ko defal ñi koy lekk. Yàlla nee na yépp ma indi tegal leen ko ci kaw suuf bu ngeen seetlu woon loolu. Wa tasrifi riyaax, Yàlla ne bu ngeen xooloon ni may jëlee ngelaw li di ko ëlbati. Léeg-léeg nga gis ngelaw jóge penku jëm soowu, Léeg-léeg mu jóge sow jëm xarf. Nga gis bi nga bayee ba mbay mi ñor, mu war a wow, war a yegg, Yàlla ne ma indi ngelaw lu xam ne ngelaw lu tàng la, mu wowal ko ba nga mën a jëriñoo li nga bayoon, ba mën a ñoral gàncax gi nga xam ne ni moo nekk ci kaw garab yi ak meññet yi. Yàlla ne na bu ngeen xooloon loolu, wa tasrifi riyaax wa saxaabil musaxari bayna samaai wal ard, bu ngeen seetlu woon ni ma tàggate man Yàlla nuage yi, niir yi ñi ne ci diggante asamaan ak suuf, laaluñ kaw laaluñ suuf, ñaata at, ñaata junne milliards at ñi ne ci diggante bi di duñu dem ci kaw, duñu dem ci suuf, nekk ci diggante bi takk. Allahu akbar. La ayatin li qawmi yaqiloon. Yàlla ne na gis nga lii kenn rek moo koy xalaat, mooy ku am xel. Yàlla nee na seen xel yi ma leen jox dama leen ko jox pour ngeen di xalaat, xalaat leen ci yi ma jox leen, xalaat loo ma leen leneen, xalaat leen lii kese. Ku ko xalaat di nga xam ne man Yàlla, man rek maay Yàlla te kenn du Yàlla ku dul man. Borom bi subhanahu wa taala ne inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi leyli wa nahaar la ayatin li ulil albaab. Gis ngeen asamaan ak suuf ak guddi ak bëccëg, kéemaan yi ma ci def, nee na ñi am xel kese ñoo ciy xalaat. Te ñen ñooy ñooñu? Mooy allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaba annar. Ñan ñoo ciy xalaat? Ñan ñooy ñi nga xam ne ñooy borom xel yi? Yàlla ne mooy ñi nga xam ne duñu dëñ di ma tudd di ma jaamu, ñi nga xam ne ñi nga naan laa ilaha illallah, ñi nga naan allah allah, ñi nga xam ne fu ñu toll seen xel ñu ngi ci man, ñi nga xam ne bu ñu taxawee sax man rek la ñuy xalaat, bu ñu toogee man la ñuy xalaat, suñu tëddee man la ñuy xalaat, bu ñu lu ñu def rek seen xel mu ngi ci man subhanahu wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñoon. Wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, ñi ngi xalaat di xalaat ci samay mbindeef, samay kaawteef man Yàlla. Waaye bu ñu xalaatee ba daanu rek, fan la ñuy mujjee rek? Dañuy daal di yooxu rek ne rabbana subhanak maa xalaqta haza batila. Wallahi Yàlla, gis nga lii nga bind, sa mbindeef yi bindoo ko ngir caaxaan. Kon nañu gëm ne kooku mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk jullit yi, li ñu bëgg a wax xajul fii, ndax émission bi li nga xam ne moom lañ ci war a wax xajul ci émission bi. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Nañu xam ne borom bi subhanahu wa taala lépp loo fi gis rek moom la. Képp kuñ fi kañ nag di la jéem a jox palaasu Yàlla, wala ñu la jéem a jox man-manu Yàlla wala maqaamaam, nga di ko nangu rek, kon yow alaku nga. Ndax yii ma wax leen, amul fi kenn ko xam ne mën na ko, amul fi kenn ko xam ne nii mën na ko créer ci àdduna bi, amul. Kon nag ku ñu jóg naan la yow yaay diw wala yaay nangam rek, nga mën a jël maqaama boobu jéem ko gàlloo te muy maqaama bi Yàlla rek, yaa ngi tooñ sa bopp, yaa ngi nax sa bopp. Wa man yaqul minhum inni ilahu min dunihi fa dhalika najzihi jahannama. Képp ko wax ne maqaama yii, wala ko xam ne ni jël nga ràng yi nga jéem ko ràngoo ne yow la rek te du yow, Yàlla na fa zalika najzihi jahannama, kenn mënul tere ma duma ko yawmal qiyaam, dugal ko safara. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Gis nga nag asamaan yi ñu wax la léegi ni muy rëy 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 ak suuf yi, Yàlla nee na ma déglul, yawma natwi samaa ka tayyi sijli lil kutub kama badana awwala xalqin nu'iiduhu. Allahu akbar. Wa'dan alayna inna kunna fa'ilin. Mu tegaat ci beneen aaya mu ne wa ma qadrullaha xaqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawma alqiyama wa samawatu matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Suratu Zumar. Borom bi nee na gis nga asamaan si lu muy rëy rëy ak li ci nekk ci ay bidéew, ay malaayika, ay xeetu mbindeef yoo xam ne xamu leen ko. Gis ngeen suuf si lu muy rëy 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 ak li ci nekk ci ay mbindeef, ay montagne, ay jinne, ay lu ngeen xam ak lu ngeen xamul, ay géej ak ay dex. Yàlla nee na yawmal qiyaam suuf si dama koy lem taxañ ko, taxañ suuf si ne ko ràpp ci sama loxo, mu mel ni benn sànq lañ boo xam ne moom nga dank sa loxo. Yàlla nee na subhanahu wa taala wa samawaat matwiyaatun bi yamini, asamaan yi juróom-ñaar yi, alhamdulillah, nee na ma jël asamaan yi juróom-ñaar yi ak lépp loo xam ne nekk na ci, Laxas ko na ko tay, bank ko ci sama loxo ndeyjoor man Yàlla, mu mel ni pepp suuf ba xam ne moom nga bank ci sa biir loxo. Yàlla ne subhanahu wa taala amma yushrikun. Wallahi man Yàlla rek maay ngand, man Yàlla rek maay ki nga xam ne kenn waruma utal dendandoo. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Mbokk yi, lii daal mooy li nga xam ne moom lañ leen bëggoon a sànni tey ci li nga xam ne moo waroon a nekk lal bi, ndax Yàlla dañoo war a xam ne moom rek moom la, lépp lu fi am moom la, mooy guddi mooy bëccëg, huwa al awwal wal axir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Seen mbokk seen xarit Ahmad Top moo doon def ak yéen waxtaan bi, di jéggalu ñëpp lépp luñ fi wax lu xam ne ni lu dëng la, lu jub lañ ci bëggoon. Yàlla moo mën a jubal, Yàlla nañu Yàlla jubalal te Yàlla nangul ñi te Yàlla may ñi dégg ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.